Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Il ne sert à rien d'être le meilleur si on est le seul à le savoir véritablement. Mesdames et messieurs, qui que vous soyez, où que vous soyez, bienvenue sur Baolcom. Am nañu mbégte, bànneex, contentement di ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak biti réew. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, di leen wax di leen abonné, di partager, di aimer seen chaîne bi nga xamante ne ni moom moo di Baolcom. Si vous voulez avoir une bonne communication, venez véritablement, nous allons partager la communication ici, nulle part ailleurs. Donc en tout cas, ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax seen ànd ak ñun les Sénégalais de l'extérieur. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen wax yàlla na Yàlla saa borom defal leen jàmm. Ñi nga xamante ni également ñi ngi ci prison yi, yàlla na Yàlla saa borom jëlee leen foofu leen ñu nekk, ñi nekk ci hôpital yi, yàlla na Yàlla saa borom fëgg seen bopp. En tout cas, nous sommes de tout cœur avec vous, tous les Sénégalais d'ici et d'ailleurs. Fépp fu ngeen mën a nekk rek, ñi ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen sawdaat. Tey mbokk yi, bu ngeen ñu gisaatee, nous allons parler véritablement de l'actualité. Véritablement, léegi ñu koy dooree toujours rek moom mooy cri du cœur bi nga xamante ne ni mënul ñàkk. Les étudiants yi nga xamante ne ba tey ñi ngi ci li nga xamante ne ni moom moo di loolee nga xamante ne def leen a yitteel, muy delluwaat ci seen bërëbu jàngukaay bee di université Cheikh Anta Diop Dakar. Donc dañu ñëwaat ci passage boobu. Gis nañ ñu ne tey fii ci diwaanu Diourbel la Belle, étudiants yi fi nekk ñi ngi déloger les lycées et les collèges. Li ko waral nag bokk na ci ñoom jàpp nañ ni seen ak ak seen yelleef mooy delluwaat ci seen temple du savoir boobu la di université, dem fa jàngi, parce que bërëb boobu la ñu am. Donc ñoom ñi ngi koy wéyal ba tey ci li nga xamante ne ni moom moo di diwaan bi. Noonu itam la ñu koy amalee ci yeneen i localité ci réew mi. Gis nañu ne le président Alla Kane bi nga xamante ne ni moom moo faree ca fac lettre ak Diagne, le président fac droit, donc ñoom tegoon nañu leen loxo, waaye bàyyi nañ leen ci li nga xamante ne ni moom moo di fa ñu leen daal di tege woon loxo ci Dakar, donc le capital véritablement. Mbokk yi, nous allons parler aujourd'hui ci beneen mbir bi nga xamante ne ni lu intéressé Sénégalais yi la, mu ni la hausse des factures. Donc Senelec actuellement gis nañu ne factures yi nekk na loo xamante ne ni vraiment askan wi ngi koy jàmbat bu baax a baax a baax, parce que nit ñi mënuñu concevoir nga jënd ci woyofal 10 000 francs, boo ci fanaanee ci clim, boo xëyee suba mu jeex. Frigo yi également dañu lay indil ay factures yoo xamante ne on ne comprend pas. Donc loolu nag ñi ngi wax ni état Sénégal nañu dimbali askan wi, parce que sonn nañu. Nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Buñ ci bëggee boole nag donc di seeral li nga xamante ne ni moom moo di facture bi, dafay gën a metti. Donc loolu itam yaakaar naa waa Senelec wala état Sénégal nañu bàyyiwaat xel askan wi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc cri de cœur yi, de raison boo dem ci Sénégal rek ñu ngi koy jàmbat. Ah, woyofal bi metti na, woyofal fi mu ne nii askan wi sax diisal la ñu ko tuddee. Kon loolu état du Sénégal ñi ngi ñaan ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Beneenu pàcc ci ba tey ci actualité, boo demee fële ca ci wàllu njàng ak njàngale, fële ca université ak Gaston Berger, donc bu ñu waxee ak kuréel goo xamante ne dafa nekk di waa Jamra, donc ñoom la ñu nemmeeku jeunesse bi di ko def mooy suus bi nga xam ne fi mu ne phénomène la boo xamante ne am na lu mu yóbbu jigéen ñi, muy di takk ay cristal, di ko génne, di ko boole ak ay crop top. Donc crop top sol ko boole ca ay cristal, donc di génn. Waa Jamra gis ne loolee bokkut ak li nga xamante ne nii moom mooy suñu culture ak suñu ay valeur. Donc ci université Gaston Berger, Jamra di kuréel googu lee nga xam ne dañuy xeex lépp loo xamante dafa jëm ci ak ñaawteef te suñu culture mayuñu ko. Ñoom nee nañu képp ku ñu jàpp nga koy def, dinañu la daan 600 francs yoo xamante ne nii mu di 120 yoo xamante ne di nga ko fay. Donc loolee ab dogal la boo xamante ne nii Jamra ba nekk ca université Gaston Berger ñoom jël nañu ko. En tout cas loolu nekk na li nga xamante ne nii moom moo di lu ñu leen doon xamal. Mbokk yi, ba tey ci njàng ak njàngale, donc ñuy desandi rek di wax ne état Sénégal nañu bàyyiwaat xel ndaw ñi bu baax a baax a baax, parce que li ñu nemmeeku actuellement vraiment mënul woy, parce que gis nañ ni les classes de terminale yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, suñu jeexalut seen programme du baax. Te gis nañu ni ñi ngi leen di génne, ñi ngi perte ay heures de travail, te heure de travail bu ñu perte rek ci njàng ak njàngale, donc loolu après dafay indiwaat programme bu chargé wu. Ah, loolu itam nañu ci bàyyi xel, gaaw indi saafara. Am na ñoo xamante ne aussi ay détenus lan fii ci Diourbel, ñu doon mars, ba tey bàyyeeguñ leen, donte ne ñi ngi ci dox ay jéego ñoom étudiants yi pour ñu libérer, mais boobu ba tey ñu ngi leen doon xaarloo, libéré guñ leen nag. Mais loolu est-ce que du ñu leen bàyyi bu ko defee yëf yi gën a mën a oyof? Loolu itam ñi ngi ci talal loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifay dëkk bi, ñu nu ñu ci mën a gën a mën a gaawee rek ñu lijjanti ko, Loolu itam lu am solo lay doon. Donc mbokk yi, lii la ñu leen indi doon tey comme actualité ci jàng ak jàngale, waaye wax tam ci également li nga xamante ne moom moo di la hausse des factures, bu ko defee ñu daal di koy wàññi, askan wi mën a gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii moom moo di loolu li. En tout cas am nañu mbégte, bànneex, contentement. Nii la ñuy dikkee yéen à chaque fois di leen faram-fàcceel tout ce qui est de l'actualité intéressé leen yéen waa Diourbel waaye itam Sénégal. Di leen wax ne di leen abonné, di partager chaîne seen Baolcom. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.